Del déglu, del xool Feeling Dakar.
Barki alxuraan ka waa seetlu woo loolu, maa ak yow gëj nañ kaa de. Waa waxal ñu kaa lu ñuy kaa tey.
Bi Ndasa moo ko jur. Faa bi tam dëkk ñoom Abdou Dofit wetu jàkka ji, kooku mooy papaam. Mais yaayam da doon woy, da doon ñëw ci Ndey Faatu, woykat la woon, nekkoon ci Ndey Faatu ba Faatu Faa bi trompé ko. Mu ne Ndey Faatu jour tudd ba mu ñëw, xale bi suñu loxo yi la juddoo. Ba mu ñëwee mu ne kii nu mu tuddati, Ndey Faatu may naa la tur bi. Ndey Faatu ne xaaral ma may ko aji, ndax man damaa bëri ay tur. Mu may ko aji. Ndeysaan, dem si yàlla sama bi gaañu jour Korité daaw, yal na ko yàlla yërëm. Léegi nag xale bi dem na nag ba màgg, nekk maye la nekkoon, dëkk ñoom Alaay Siise, benn maam lañ ko fa joxoon mu yar ko, benn bàjjenam. Léegi nag xale bi ës na nag ay nijaayam, ës leen ës leen ba xale yooyu dañoo ne bàjj mère bi bu génn ñu ne génn abal, dootuñ la dundal, nañu abal dëkk bi dem wuti fu kër baayam, mu dem foo la kër ay mbokk yaayam. Loolu waral mu génn ñëw Dakar. Avant mi génn ñëw Dakar na vacances woon na ci ba am ci man 3 mois, ma nekk ci ay problème ak moom, ay problème guddee bëccëg, suba ak ngoon. Benn jour ma oo bàjjenam, ma ne ko man daal vraiment aji mënatuma kaa yor, jikkoom du sama jikko, xool naa ba xam ne jikko yi muy def ak banditisme yi muy def xajul ci man daal, naa ko évacuer daal vacances mu ñibbisi, mu abal ma mu dem ma dem. Yaay noonu amul benn problème, aji xam naa jikkoom, bi muy ñëw Dakar sax dama koo tere, ndax aji mënut a nekk Dakar, dafa capable. Dégg noonu la ñibbiwee, ñëw nekkaat kër papam, nekk fa ak tantam, jiboo ñu ba tante ji ne na génn, papam génne ko ci biti, mu dem kër mbaat ayu, mbaat ayu mais kër faapa pa bi waaye sant Sarr, nekk fa nii la fa jóge nag, daal di dem demee may ñu génne ko, mu ñëw Dakar, ñibbi Grand Yoff. Bi mu dem Grand Yoff sama moo ñoo ànd, maa dem ma ànd ak mu ba ci tantam, mu jënd ko ay yére, jox ma 30 000, ne mu utal ko ci ay yére mu ñibbi. Ki takkoon yaay may ko ay yére mu ñibbi. Yaa ngi dégg, bi mu ñëwaatee ne ci la ñëw ne dafa bàyyi jàng, ñëw ci rakk yaayam, magu yaayam bi ñuy wax Sira Diba, moo yaayam ñoo bokk ndey ak baay foofu ci Grand Yoff, nekk fa nag ës fu muy liggéey nag, ñu ubbi ko foofu bitig bu mag a mag a mag a mag, fa la nekkoon def ay Facebook, ay statut, ay photo vidéo di wane, ma koy gis chaque jour. Après bi na xamatuma fu mu nekk, déggatuma ko gis, danaa ñëw fi ginnaaw raay tout le temps, ke ñoom Habib mii, ke ñoom soxna mais ne man doon ma koon gis, mais nii xale dañoo daan ne gis naa aji ginnaaw raay, gis naa ko ci diw. Yaa ngi dégg. Léegi nag après bi nag ci la nekkaat fi def ci massage ba indi fi problème bi, mais du xale de, ki ba mu xamee góor du tey ak kay yàgg, ki yàgg na, xam nga bu doon jur am na.